Lan mooy xutbaaniya ak xilaafatu? Te dimbale ma ngir Yàlla nag.
Waaw.
Nga tontul ma laaj bi mu leer, mais soo si bëggee dugal xam-xam bi nga am yëpp, dañuy réer. Maanaam dama bëgg nga xam ne man ñi ma amee ñu may déglu fii, ñoom ay nandite leen, dañuy bëgg lu gaaw te leer, mais soo ñu dugalee ci siire yi rek, ñun duñ comprendre. Maanaam xutbaaniya ak xilaafatu mooy lan?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi salawaatullahi alayhi wa sallam, di ndokkel Cheikh Ahmed Tidiane, di ndokkel Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam, di leen ndokkel yow Cheikh Ahmed mi nga xam ne yaa ñu may occasion bii nga xam ne ñu bari ñu ngi ñuy seetaan, ñu mën ci leeral yenn point yoo xam ne yoo am solo la. Gannaaw loolu itam, maa ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy siifur, di wax ne rek laaj bi nga laaj dinaa jéem a fexe ba tënk tey. Soo gisee wax bi di xaw a gudd, man damay bañ nga may laaj loo xam ne du ma la indil benn référence, du ma la indil benn dalil, maanaam may wax rek ci suma xel di dem, te wax am na noo ko bugg a tënkee ci sa xalaat ngay wax, waaye dootoo waxati ci texte yi. Lan mooy entre xutbaaniya ak xilaafa? Dama lay wax ne ni mu mel, ñaari baat rek laa lay jox. Mooy al xutbaaniyatu, buñ ko waxee, buñ ne xutbu mooy sayidul qawmi, maanaam sayidul qawmi mooy benn ab mbooloo ka jiitu ci ñoom mooy xutbu ci ñoom. Waaye buñ ne al xilaafatu mooy al xalifa, moom mooy sayidul wujud, koo xam ne moom buñ dajalee mbindeef bi yépp moom mooy seen sang. Loolu tax Baye wax ne, dégg nga, al axtaabu kasirun wal fardu waaxid. Xutbu yi bëri nañ, waaye nag fardu bi benn la. Ndax boo xoolee ci daairatu bi nga xam ne mooy masalan Baye lim jàngale, nga xam ne mooy ñu tudde al rijaalul xay bi, daf koo tënk xaaj ci ay parti. Bi ci njëkk mooy dafa xaaj li ñuy tuddee maanaam xutbaaniyatu, muy daairatu xutbaaniyatu bi nga xam ne kenn moo fay toog mu nekk xutbu bi. Waaye kooku am na ñeent ñu nekk ci suufam, ñu leen di tuddee al awtaadul arbaa. Ñooñ tamit ay xutbu lañ leen di oowee. Kenn ki ñu ngi koy oowee xutbul masriq, kenn ki ñu koy oowee xutbul maghrib, kenn ki xutbul yamani, kenn ki xutbu simali, mooy ndeyjoor, càmmooñ ak, dégg nga, devant ak derrière. Ñooñu nga xam ne ñooñu ay axtaab lañ leen di tuddee, waaye ñoom am nañ benn kilifa goo xam ne moo toog ci seen kaw tiim leen, muy xutbu zamaan. Kooku nag maanaam mbooloo moomu ñu tudd moom mooy seen sang, moo tax ñu tuddee ko sayidul qawmi, maanaam sayidu qawmi yi. Léegi nag am na beneen ñu nekk ci seen suuf muy six personnes.
Baal ma, maanaam man laajte bi mooy lan mooy xutbaaniya ak xilaafatu. Su ma jógee woon ci loolu, dama lay laaj xutbu zamaan ak xalifa Yàlla.
Ok, kon xutbaaniya.
Su fekkee ne tontu bi dafa lekk laaj bale, du amati njëriñ. Te xutbaaniya rek laa laaj, lan mooy xutbaaniya ak xilaafatu?
Jërëjëf. Al xutbaaniyatu kon xutbaaniya.
Baal, baal, maanaam su ma laajte bi mooy lan mooy xutbaaniya ak xilaafatu. Ñëwaguma ci kan mooy xutbu, lan mooy xutbu samaan. Xutbaaniya rek ak xilaafatu.
D'accord. Léegi kon al xutbaaniyatu martabatun xalqiya la, martabatu xalqiya boo xam ne martaba mbindeef la boo xam ne yatawaarasuha al axtaabu, xutbu yi dañ koy donnante, dégg nga, min daairatin ila daaira, maanaam dañ koy donnante mu jógee ci daaira bi ñëw ci daaira bi, min saxsin ila saxsin. Maqaama la moo xam ne nit moo koy enu, waaye bu ko nit kooku enoo, maanaam ci daaira xalqiya lay nekk. Moom su fi jógee, saa yu fi jógee rek am na keneen ku koy remplacer, saa yu fi jógee am na keneen ku koy remplacer. Léegi nag maqaama bi dafay toxalu ci diggante daairatu ismu ak diggante daairatu sifa.
Doo wàññi arab yi tuuti?
Xutbaaniya.
Arab yi tuuti pour ñu mun a comprendre.
Ok, dafa am baat yoo xam ne pour nga décrire ko ci olof. Waa, d'accord.
Mais Soo ko waxee ci arab, wax ko ci wolof, mais yow da ngay jël arab rek dem.
D'accord, loolu dëgg la. Daairatu xutbaaniya, maanaam xutbaaniya martaba xalqiya la, mooy loo xam ne maanaam degré la boo xam ne ci maqaama la boo xam ne mbindeef la. Dafa am lu ñu tuddee martaba xalqiya ak martaba xaqiya. Bu dee xalqiya, su ma la ko bëggee misaal, mooy lu aju ci jëmm. Bu dee xaqiya, muy lu aju ci ruuxu, pour nu ko nit mën a déggee, nga xam ne jëmm ak ruuxu di nga ko mën a distinguer, mu am différence pour nga mun a jàngale dëgg li nga bëgg a jàngale. Léegi nag martaba xaliqiya bi dafay toxoo ci mbooloo mii nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daairatul ismi, mooy wërngëlëb tur. Léeg-léeg mu toxu dem ci mbooloo mii nga xam ne mooy daairatu sifa. Ñaari daaira yooyu ci lay baagante.
Moo tax léeg-léeg xutbu bi mën naa toxu, ki ko yoroon mën naa nekk ci daairatu ismu, tey ki ko yor nekk ci daairatu sifa, waaye nag munta nekk ci daairatu zaatu. Kon xutbu, xutbaaniya mooy daaira martaba xalqiya la. Bu dee xilaafa nag, daaira xaqiya la boo xam ne laa tantaqilu, du toxalu, walan tuuras, kenn du ko donn ci borom. Maanaam laa tantaqilu, dégg nga, du toxalu, daaira la boo xam daaira xaqiya la. Fa inna saahibuha waxidun, dégg nga, lam turas baaduhu, kenn du ko donn gannaawam gi, te itam avant moom kenn du toog ci maqaamam. Ndax dégg nga wax ji, bii daaira xaqiyu la, borom kenn lay doon, kenn du ko jiitu ci maqaama mi, kenn du ko donn ci maqaama mi, muy xilaafa. Bii nag xalqiya la, borom danañ ko donn ci maqaama mi, danañ ko uutu ci maqaama mi, te maqaama mi day toxalu jógee fii dem fële. Bii nag maqaama mi du toxalu, kenn du donn borom te kenn du ci jiitu borom. Yaakaar naa leer na.
Maanaam loolu mooy xutbaaniya.
Loolu mooy xutbaaniyatu ak xilaafatu. Bii xalqiya la, day toxoo fii dem fële, toxoo ci kii dem ci kële. Bii xàq yi la, du toxu, du dem fenn, borom tamit kenn lay doon, duñ ko donn ci maqaama mi te duñ ko jiitu ci maqaama mi.
Ban leen dul donn ci maqaama bi, duñ ko jiitu ci maqaama bi?
Mooy xilaafa.
Ok, léegi su ma la mayaatoon, ma ne la li nga wax yépp man comprendre ma, ndax mën nga ma ko gën a leeralaat, ma gën a comprendre lan mooy xutbaani ak xilaafatu ci ginnaaw bi nga ma expliqué le ba pare.
D'accord, léegi dama lay wax na la, maanaam xutbaaniya ak xilaafa ñaari maqaama la. Masalan, maqaama bii nga xam ne moom mooy xutbaaniyatu, toxaloo ci barab dem ci barab. Borom yi tamit dañ koy donn, su fi jógee rek dana am keneen ku ko uutu donn maqaama boobu, maqaama bi du taxaw. Maqaama bii nga xam ne moom mooy xilaafa, moom du toxalu, fi mu nekk rek lay nekk, te borom kenn du ko ci jiitu, moom amut kum ciy donn, te borom kenn du ko donn ci maqaamaam mi gannaawam. Ndax leer na?
Xilaafatu.
Mooy xilaafatu. Moom du toxalu, duñ ko donnante. Bii nag day toxalu, dañ ko donnante, loolu kay leer na.
Léegi bu fekkee xilaafatu duñ ko donnante, kon nan la nit, kon benn xilaafa rek moo war a am wala ay xilaafa ñooy am, ak nu muy demee su dee du lu ñuy doon? Comme par exemple man ma nekkoon xalifa, ma dee, keneen nu muy nekkee xalifa, fu muy jaar?
Benn xalifa rek moo am. Damay wax ne maanaam benn xalifa kese moo am. Xutbu nag moom dafa bëri. Xutbu moom day wàcc rek, kii bu jógee kële jóg, kii jóg.
Benn xalifa bu am, xalifa bi naka la amee ak kan la?
Ok, xam nga boo demee ci Jawaahir Rasaayil, Baay dafa jàngale ne xaqiqatu muhammadiya laha xalifatun fil wujudi fi kulli xasrin, wala yajri fil wujudi shay'un illa bi wasitati salikal xalifa. Point bu leer la. Xaqiqatu muhammadiya benn xalifa la am, laha xalifatun fil wujud, ci mbindeef yi. Léegi nag wala yajri fil wujudi shay'un, mbindeef yi dara du dox ci mbindeef yi illa bi wasitati salikal xalifa, ndare bu ci xalifa boobu lay jaar. Xalifa boobu nag huwa wala hu nuwaabun, am na ay nuwaab, mooy ñu koy uutu. Am na ay xulafa, moom mooy ñoo xam ne tey maanaam mbooloo la ñuy doon, du doonati kenn. Moom ñooñu ay xalifaam lañ, duñ ay xalifa Yàlla, mais ñoom ay xalifaam lañ yoo xam ne moom moo leen di uutal ci barab. Dégg nga, bu nit soxlaa dara ñëw ci ñoom, moom mooy jox kooku, kooku jox leen, waaye mëdët bi di jógee ci kooku. Loolu mooy xulafa. Am na ay masahir. Li ñu tuddee masahir mooy ay feeñuwaay ñoo xam ne itam seen taxawaay ñoom ñëpp dafa méngoog moom, nga xam ne moom xalifa boobu nga xam ne mooy benn xalifa bi, moom mooy joxe, imma mu joxe ci maanaam xulafa am yi, wala mu joxe ci mazahiram yi, wala mu joxe ci nuwaabam yi. Waaye amatul benn xalifa boo xam da ngay ñëw uutu ko moom ci maqaama mi, doon naat ko continuer dem, amul.
Waa léegi, su fekkee duñ ko doon, moom lu tax mu am ay nawaayib comme ni nga wax noonu?
Ok, waaw, nawaab, xam nga nawaab bu ñu waxee diw diwa ko uutu wala nangam, naib bi, xam nga imaam bu ñu nee diw mooy naibu imaam bi, xam nga dafa fekk imaam baa ngi fi.
Waaw.
Waaye naibu imaam bi dañuy wax ne tey bu fi imaam bi nekkut, nekkut gi du bu imaam bi deexee. Bu imaam bi xasee dee moom, imaam boobu konteetul ko. Ki nekkoon naibam dañ koy fal na ko léegi yow yaay imaam bi, moom dafay am naib. Mais tant que ñu ngi wax naib rek mooy borom mu ngi fi. Waaye nag Moom ci jëm boppam.
Mais yow yaa noon xalifa kenn du ko doon.
Kenn du ko doon.
Léegi kan mooy xalifa?
Mooy xalifa Yàlla bi. Mooy borom xilaafa, kenn du ko doon.
Kooku mooy kan? Maanaam kan nga ma mën a wax Kii doonoon na xalifa Yàlla?
Baay. Déedéet, Baay mooy xalifa Yàlla bi. Man Baay rek ci lay taxaw.
Maanaam balaa Baay ku nekkoon xalifa Yàlla?
Baay ba tey.
Ginnaaw Baay ku nekk xalifa Yàlla?
Baay ba tey, amut ginnaaw Baay.
Léegi expliquer ma ci man mi xamadi. Xamadi mooy ku xam, ku xam.
Ku xamut, waaw.
Waaw, ki xam mooy ki xam, ki xamadi mooy ki xamul.
Waaw.
Léegi balaa Baay, Yàlla wax na ci Alquran ne def naa Daawuda ak Aadama ñuy sumay xalifa.
Waaw.
Te Aadama du Baay Ñas, Daawuda du Baay Ñas.
Ok, jërëjëf.
Yow nga ñëw ne Baay mooy xalifa Yàlla. Noo may layalee waxi Yàlla ak sa wax yow?
Question bu am solo la. Xam nga man toujours fi ma taxawee damay wax ne waxu Baay daf ma doy référence. Man premièrement, man loolu waxu Baay rek doy na ma référence. Du ma jar sax may uti beneen wax, maanaam waxu Baay doy na ma référence. Baay Ñas moom laa lay tontu moom li mu wax. Su ko defee nag ñu doog a continuer. Yàlla ci Alquran ñaar la tudd ci xilaafa. Muy wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Mooy kan? Mooy Aadama. Aadama boobu mooy Abul Basar. Yàlla waxaat ci Alquran ne yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan. Yow Daawuda, def nañ la nga nekk xalifa ci kaw suuf. Ñaar ñooñu la ci Yàlla tudd. Léegi nag Baye Niass radiyallahu anhu, boo demee ci Sirul Akbar, bu ma jege woon sax dinaa la génneel paas bi pour mu doon loo xam ne dafay bañ a nekk wax rek sànni ni ko nit ñi di jàppee, nga xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko wax. Baye nee na, maanaam moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, xaaral ma ndax mokkal naa ko. Dafa wax ne man Baye Niass, maanaam man maay Aadama, man Baye Niass man maay, dégg nga, Daawuda. Ñu ne ko Baye bindal, mu ne fa jaalani abal basar, Yàlla def na ma may Aadama, wa madadi jamii el kainaati wa sirril mawjudaati wa aadamul arwaaxi wal asbaaxi. Yàlla def na ma man Baye, lii may wax boo demee ci Sirrul Akbar da nga ko fekk. Fa jaalani, def na ma man Yàlla, def na ma man Baye abal basar, may Aadama, wa madadi jami el kainaati, man may tëbb mboolem kainaat bi, wa sirul wujudaati, wa sirul mawjudaati, mboolem lu am man may secret ba, wa aadamul arwaaxi, maay aadamul arwaa, waaye nag wal asbaaxi, man maay aadamul asbaax. Mu teg ci ne fa amaltul amaanata, ma enu kólle rek Yàlla gi mu waxoon ne, dégg nga, inna aradna al amaanata ala samawati, dégg nga, wal ardi wal jibaali fa abayna an yahmilna wa asfaqna minha wa hamala insaan. Bàyyi ne man maa enu amaana bi. Fa amaltu, ma xenu ban Baay Ñas al amaanata, amaana bi, wa nuudiitu.
Lan mooy amaana? Maanaam soo ñu dimbalee ci baati arab yi ñu xam ko ci wolof. Lan mooy
Danaa ko wax, danaa ko wax su ma daanelee, parce que ñi may déglu ñu ko xam, danaa wax su ma daanelee. Fa amaltul amaanata, parce que Baay waxut ko olof, arab la ko wax, moo tax dama koy arab ba noppi firi ko mu leer. Fa amaltul amaanata, man Baay Ñas ma enu kólle rek Yàlla gi, mooy amaana bi. Yaakaar naa leer na. Wa nuudiitu, ñu ooma ne ma yaa Daawuda, e yow Daawuda, inna jaalnaaka xalifatan fil ardi. Kon ñaar ñii ñëpp nga tudd, muy Daawuda, muy Aadama, Yàlla ne inni jaa'ilun fil ardi, Yàlla ne wa is qaala rabbuka lil malaakati inni jaa'ilun fil ardi xalifa, danaa def ci suuf xalifa. Soo demee ci téere mufassiroon yëpp dañu wax ne xalifa boobu mooy Aadama. Aadama moom lañ doon oowee Abul Basar. Mu leer. Léegi Baay Ñas nee na fa jaalani abal basar, man Yàlla def na ma, ci wax bu gudd la commencé, dama ko dagg comme li nga ma laaj. Fa jaalani abal basar, Yàlla def na ma man may Aadama. Wa madadi jami al kainaati, man may tëbb mboolem kainaat yi. Wa sirul mawjudaati, may mboolu lépp lu Yàlla amal. Wa aadamul arwaahi, man may aadamaam ruux gi. Wal asbaahi, man may aadama ak jëmm ji. Léegi nag fa amaltu, ma yenu al amaanata, kulli rek Yàlla ga gi mu waxoon mooy xilaafatu, xilaafatu ci boppam. Wa nuuditu, ñu ooma na ma yaa Daawuda, e yow Daawuda, waxut ñu oowee mi Ibrahima Ñas, yow Daawuda lañ ma wax, inna jaalnaaka, def nañ la ñun Yàlla, xalifatan, ngay xalifa, fil ardi, ci kaw suuf. Kon Baay moo ma wax ne moom mooy Aadama mi Yàlla tuddoon ci xalifaam. Baay moo ma wax ne moom mooy Daawuda mi Yàlla tuddoon ci xilaafaam, te man gëm naa Baay.
Ok, non, du mun a nekk.
Ndax lan?
Non, yow laa doon may téléphone bi, may ñu ñu dégg.
Non, dama koy coupé, waaw.
Li ma doon wax mooy du mun a nekk lii la bàyyi.
Yaay booy am téléphone.
Léegi mun naa continuer beneen lay boo bëggee, waaye dama lay indil li Baye wax.
Non, li ma wax ni laa bëgg a leeral balaa ñuy dem ci benn.
Aywa, waaw.
Du ma mën a nangu nga ne xalifa Yàlla kenn rek la, benn la, mooy Baay.
Waaw.
Te Yàlla tudd ay xalifaam, wax Daawuda, ñu xam ne Daawuda yonentu la, am na baay, am nay doom.
Waaw.
Yàlla wax ci Alquran, def naa Aadama xalifa.
Waaw.
Xalifa boobu Aadama ami doom, nga ñëw ne Baay Cheikh Ibrahima Niass bi am yaay ak baay ak doom mooy Daawuda. En même temps Baay Niass mooy Aadama. Man nanguwuma loolu, gëwuma loolu, loolu doyut ma. Benn ñaareel.
Ok.
Lii nga ma wax ne bàyyi ko wax, man yow laay laaj nga layal ma ko ba convaincre ma ne bàyyi ko wax. Wax ji noo ma koy expliquer man pour mu leer ma, man mi xamut.
D'accord, léegi ma ñëw ci Alquran.
ma ko dégg Mën naa utiliser suma xel ak Alquran weddi bàyyi.
Léegi bàyyil ma ñëw ci Alquran balaa ngaa weddi. Ma indil la, man ma layal la ko, maanaam ma indil la ay argument. Xam nga, maanaam Aadama, Yàlla dafa def mooy mbindeef bi Yàlla njëkk a bind ci jëmm ñu xam ko, maanaam gannaaw malaayika yi, suñ Borom bind ko ba pare wax malaaka yi ñu sujootal ko. Dafa am lu Aadama xam lu malaaka yi xamutoon, loolu nangu nga ko. Léegi Aadama, lan la ko Yàlla xamaloon? Wa allama aadama al asmaa kullaha. Yàlla lim xamal Aadama mooy al asmaa. Moo tax sufiyanke yi nga xam ne xam nañ Yàlla, parce que léeg-léeg nag wax danay toll dimension boo xam ne du dama lay forcer yow nga dégg ko, parce que boo amut noppi déggam doo ko mën a dégg. Du damay forcer ki may dégg mu dégg ko, man damay wax rek, ku Yàlla may nga am xol bu mun a dégg nga dégg. Aadama tur la ko Yàlla jox. Loolu moo tax Aadama kon maanaam xilaafa biñ ko oowee moom dafa taxaw ci ismu. Ismu mooy lan? Mooy tur. Moo tax wa allama aadama al asmaa kullaha. Yàlla tur la ko xamal. Boo ñëwee ci Daawuda, wa allamnaahu sanaatal labuus. Yàlla lim xamal Daawuda mooy defar mbubu mu ñuy sol. Loolu kon melo la. Boo delloo ci sufiyanke yi, ñoom nu ñuy firee baat yi du bokk ak nitu saahiri ni ñu koy firee. Wax naa la ci bu yàggut na la, maanaam nit ñu nekk dañoo am istilahaat bu ñuy jëfandikoo. Boo ñëwee ci fuqahaa yi, muy ñiy jàng mbiri fiq, ñoom am na lu ñuy jëfandikoo ci ay baat yoo xam ne boo demee ci muhaddisuuna yi, ñiy jàng hadis, nañ koy firee du doon benn. Masalan, ma jox la benn baat buñ ne, maanaam baat bi ñu ne marfuun. Baatu marfuu buñ ko waxee ñun mooy luñ yëkkati, luñ yëkkati. Boo demee ci ulamaa u naxu yi, buñ utilisé baatu marfuu lam luñ ci jublu mooy marfuu mooy loo xam ne dañ ko rafaa bi damm. Maanaam ñu ne jaa a dikk na saydun, ñu ne jaa fi'lu maadi la, saydun ma dégg nga mooy faa'ilam marfu bi dammin, mooy baat boo xam ne dañ koo rafaa maas ko damm. Su fekkee ne nag maanaam ñun maanaam sufiyanke dañu jàng aadama, duñ jàng aadama en tant que mbindeef mi Yàlla taxawaloon, waaye maqaamaam aadama boobu la ñuy wax, parce que sans maqaama bi du aadama. Ndax Yàlla bi mu bindee malaayika yi, fonk leen, jox leen gëdd, bi mu naree bind aadama def ne man inni jaa'ilun fil ardi xalifa, danaa def ci kaw suuf xalifa. Malaaka yi na ko doo bind ku ñu gën a xam. Kon ñoom jàpp nañ ne xam-xam ci la nit di nekkee xalifaam. Yàlla ne man xam naa, waaye yéen xamu leen. Bi Yàlla bindee aadama ba noppi nag, dal di gaaral aadama, gaaral malaayika yi, ne malaayika yi loo xam leen ma tur yi, laajul leen melo, laajul leen jëmmu, tur la leen laaj. Am bi uni bi asmaa'i haula'i. Kon buñ nee haula'i, yow xam nga ne ay jëmm lay wax, mais lan moo tax mu laaj tur yi kese te laaj ci wut jëmm yi? Loolu beneen mbir la. Léegi malaaka yi ne ko laa ilma lana illa ma alamtana, ñun loo ñu xamul xamuñ ko. Yàlla ne aadama, mu ne ko anbi'hum, xamal leen ko. Aadama commencé di leen xamal tur yi, di leen xamal tur yi. Yàlla ne leen waaw, alam aqul lakum inni a'lamu ma la ta'lamun, waxuma leen woon ne man maa xam lu ngeen xamut. Léegi lan moo tax waxut leen ne aadama xam na lu ngeen xamut, waaye daf leen man maa xam lu ngeen xamut, te moom du moom moo leen ko wax, aadamaa leen ko wax. Kon diggante aadama ak Yàlla foofa ci daairatul ismu amul différence. Loolu moo tax aadama ci tur la taxaw. Daawuda sanaata labuus lañ ko jàngal, mooy yire bu ñuy sol. Doomu aadama tey, couleur Ahmed Cissé, bu ma xoolee sa yaram bi nii, couleur bi nga sol, couleur bi ci laa mun a gisee Ahmed Cissé. Jëmm ji couleur la, maanaam lii ruuxu gi mooy nit ki, mais lii yire bu mu sol la. Kon Daawuda yire lañ ko xamal, mooy Daawuda kon ci sifa la nekk.
Lii may wax nag, ñi am fatu ci Yàlla ñoo koy xam. Léegi nag diggante sifa.
Sëñ bi, baal, lii du mbiri fatoog dégg-dégg. Man li may laaj dafa simple. Léegi su ma la bëggee bàyyi ci lancé bi, nit ñi duñ dégg li ngay wax dara, dara, dara leeru ci, dégguñ ci dara.
Pourtant leer na, Ahmed. Yow, ci yow la leerul, mais ñiy déglu ñoom xam nañ ne leer na de, ak leer li may wax.
Mais li may wax mooy.
Waaw.
Li nga wax, li Baye wax ne mooy Daawuda.
Waaw.
Mooy Adama.
Waaw.
Yow nga gëm ko.
Waaw.
Su beneen kilifa waxee ne moom mooy Baay.
Waaw.
Di nga ko gëm wala doo ko gëm?
Déedéet, du ma ko gëm. Mu ngi mel ni yow nga taxaw ne yow yaay Ahmed Cissé, beneen nit taxaw ne man maay Ahmed.
Loolu leer na, maa ngi ñëw. Kon yow sa gëm gi tegoo ko ci xam-xam, da nga ko teg ci bëgg Baay rek.
Non, maa ngi la koy layal ci xam-xam. Xam nga ñun, Ahmed.
Mais sa lay bi moo jaxasoo. Yow yaa ngi lay, ñun ñëpp a ngi gëmmentu di nelaw, xamuñ sax looy wax.
Déedéet, kenn gëmmentuwut. Yéen ñi xam nga nag da nga dugg ci dimension boo xam ne leeral ko du lu ñuy teg ci bànneexu bakkan. Man wax naa la ne su may mbax du ma ko teg ci bànneexu bakkan. Ñun dafa am lu ñuy tuddee ismu ak sifa ak zaatu. Loolu yaakaar naa ne ñun ñëpp xam nañ ko, wala yow jaar nga ci faydu lu mu tuuti tuuti, xam nga li ñuy tuddee ne al ismu ak sifatu ak zaatu. Loolu xam nga ko, am na wala amut?
Ma maa ngi ñëw ba tey, damay laajte léegi.
Waaw.
Nan ngay def ak Seydina Limaamu Laay, moom mu ne mooy yonentu Yàlla Muhammad, comme yow nga ne Baye Niass mooy
Non, balaa ngay ñëw foofu, ba lii leer ba pare, dama ne.
Non, non.
Ahmed Cissé.
Non, may ma, xaaral, non, xoola, may ma loolu rek, loo bëgg a leeral dina leeral, mais yow su ma la bàyyee nii, nit ñi dañuy nelaw.
Waaw.
Kenn du xam li ngay wax. Léegi li ma bëgg a wax mooy, su fekkee yow def nga Baye Niass Daawuda.
Waaw.
Def Baye Niass Sule Adama, nga def ko xalifa Yàlla boo xam ne mooy xalifa te keneen dootul xalifa. Waa nan ngay def ak Seydina Limaamu Laay mi ñëw ne moom it mooy yonent bi? Yow nooy def ak Seydina Limaamu?
Mooy, d'accord, mooy yonent bi.
Seydina Limaamu mooy yonent.
Waaw.
Comment?
Mooy yonent bi. Ah.
Comment?
Mooy yonent bi. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waa léegi Seydina Limaamu kay, su fekkee yonent bi, kon yéen Tijaan yi lalli leen, parce que moom du Tijaan bi te moom mu ngi fi, Maodo.
Déedéet, bi non, duñu
Baal ma, ma laaj, baal ma, ñun man ñun
Non, Ahmed, yaa ngi jaxase yu bëri.
Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Non, dañuy déglu rek, dañuy waxtaan. Ñun ay nandite leen. Léegi yéen da ngeen fi nekk, Maam Alaaji Abdoulaye fii la nekk, Maodo ne fii, Seydina Limaamu nekk fii.
Waaw.
Yéen ngeen di woote ay taalibe, moom mu ñëw ne mooy yonent bi, waaye yow nga ne mooy dëgg. Léegi kon lu ngeen di def seen tarixe, du ngeen dem topp ko rek nekk laayeen uyu ko?
Ok, léegi baay lan la moom?
Yow yaa ne Yow yaa ne
laaj baay mi topp lan la. waaw, baay mi topp, non, baay mi topp mooy yonent bi. Xam nga soo duggee ci
Non, xaaral, Seydina Limaamu yonentu la, nga ne dëgg la. Baay
Non, waxuma yonentu la, déedéet, ñaar dama koy distinguer. Waxuma Seydina Limaamu yonentu la. Yonentu du am gannaaw yonentu Yàlla Muhammad.
Non, dama la laaj Seydina Limaamu, nga ne ma waaw yonentu la, yaa ko tontu léegi.
Non, mooy yonentu bi, bokkut ak yonentu la, Ahmed.
Ban yonentu la? Ban gis nga yow nag.
Ahmed, da ngay mooy Waxoo, non, waxoo ne yonentu la de.
yaa ngi fos suma xel mi.
Da nga ne Limaamu
Léegi may ma laaj la suma question. Léegi may ma laaj Waa léegi Léegi may ma ma laaj la.
ndax yonentu la. ndax yonentu la nga may laaj.
Léegi may ma ma laaj la.
Waaw.
Seydina Limaamu Laay mu
laaj ma. Waaw.
Moom mooy yonentu Yàlla Muhammad, moom lii la woote. Mais moom la démb, moom la.
Gëm naa ko.
Ok, Baye moom lan la ak tam lu tax ñeneen ñi téye seen tarixa yi?
Ok, Baye mooy yonentu bi.
My God.
Xam nga fi nga dugg, man damaa bëggoon.
Léegi Baye génn na ci Souleymane, génn na ci xalifa Yàlla, génn na ci Adama, léegi mooy
Ak guma foofu. Man xam nga soo ma bàyyi woon ma ñëw xilaaf ak Yàlla gi, ñun ñu xam nga ñun nee naa la nit ñu nekk dañoo am seen masrab. Ñun suñ masrab biñ taxaw, man duut lu ma ñàkk mën a lay. Xam nga nee naa la Daawuda ak Adama, Baye moo wax ne man maay Daawuda, maay Adama. Xam nga dinaa la ko ci waxu Baye. Léegi wax ji fi mu des mooy ndax man li ma wax mën naa koo lay wala mënuma koo lay. Ma ne la mun naa koo lay. Ñun Ahmed dafa am ñun waa kër Baye Niass, waa kër Baye Niass, Baye daf ñoo wax ne xaarif ci moom mooy man fan ye fi zaati maratan. Zaatu mooy jëmmu, daf ñoo indil jëmmu benn yoon. Wa fi sifati sifa mooy
Doo ñu wàññi arab bi tuuti ngir Yàlla. Doo ñu dimbale ci arab bi, wàññi ko ngir Yàlla.
Waaw, maa ngi koy wax olof.
Bismillah.
Maa ngi koy wax ci olof.
Bismillah.
Man fan ye fi pour damaa bañ, xam nga mun naa la wax olof yi dem, mais ñi xamul dañuy foog ne damaa tuumaal Baye.
Loolu seen yoon nekku ci. Ñun nanditee ngay waxal. Boo demee daara ji wax leen arab, ñun wax ñu wolof.
Léegi Baye Niass nee na aarif ci man mooy ku jeex ci jëmm ji benn yoon.
May ma, Ban jëmm?
Jëmmi Yàlla ji. Bul ma dagg, bàyyil ma continuer pour ma tontu la ba pare.
Non, di nga continuer, dañuy laajte. Léegi nga ne bàyyi mu ne. Waxoon nga ñu lii bi passé. Yow dafa mel ni sa xam-xam rek ngay indi.
Ok, xam nga Non,
maanaam li nga indi woon tàngal ceeb nga fi def, sëñ bi.
Déedéet, waaye dina buñ demee ba ci kanam da nga ci xam dara, ndax man damay tàngal ceeb wala damay togg ceeb bu bees. Man chaque jour damay togg ceeb bu bees.
Bismillah.
Léegi dafa am loo xam ne damaa bëgg mu leer, te soo ma may tut du leer. Xam nga dafa am xam-xam yoo xam ne du loo xam ne nit ki dafay ñëw rek tënk ko ci xalaatam. Maanaam da ngay wax maanaam source nga xam ne su nit delloo, su nit jógee ci yow dem bugg a dem am fu mu dellu, dana am lu mu fa fekk. Lii ma la wax nii mu ngi ci Jawaahiru Rasaayil, wax naa la ko. Léegi nag maa ngi woon ci Daawuda, maanaam li ko Yàlla maqaama bi mu taxawee. Xam nga Daawuda maqaama la. Dafa am loo xam ne Ahmed, il faut nga xam ko. Daawuda maqaama la, Adama maqaama la, yenentu Yàlla Muhammad maqaama la, Seexu Tijaan maqaama la, Baye Ñas maqaama la. Loolu il faut nga xam ko.
Waaw, mais ma dugal ñu continuer ñu waxtaan.
Waa, ñëwal.
Daawuda maqaama la, da nga bëgg ma nangu ko, d'accord, mais yow nangul ne Daawuda nit la, am na ndey ak doom. Daawuda dafa nekk balaa maqaama. Yow tam nangul loolu, zaahiriyatu Daawuda nit la ku
Non, non, maqaama moo nekk, non, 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 maqaama bi moo nekk balaa jëmmu Daawuda di ñëw, parce que Adama
Mais Daawuda am na. Yow da nga bëgg a dàq ne Daawuda amul, maqaama rek la fa nga yem.
Non, waaye bu ko xilaafa bi ko Yàlla def, loolu maqaama bi la, du jëmmu ji.
Non, waxaguma xilaafa, maa ngi ci Daawuda ci boppam. Yow, non, yow da nga ne.
Non, ñun waxuñ ci jëmm. Waaw, ñun xam nga bàyyi bu nee man maay Daawuda.
Foog nga tontu ma su ma dégg. Waaye sëñ bi, yow dama la laaj Daawuda, yow nga ne Daawuda maqaama la, bañaluma la ko, ndax fu suma xam-xam eggul du ma weddi. Waaye yow nangul ma ne Daawuda yi dafa nekk, Daawuda dafa nekk.
Mais léegi mën nga maa may 2 minutes?
Bismillah, may naa la.
Parce que sinon dañuy nekk di def nii rek.
Waa, mais balaa ngay continuer, balaa ma lay may 2 minutes, ndax nangul nga ma ne Daawuda yi dafa nekk, Adama dafa nekk balaa maqaama, wala loolu da nga ko dàq?
Non, balaa maqaama dama ko dàq.
Bismillah, léegi may naa la 5 minutes, continuer, ma noppi.
Ok, léegi li ma bëgg nga xam mooy ñun dafa am istilaaha bu ñuy taxawee. Baat bi ma doon dugg nga ne ma wàññil arab yi, il faut que ma delluwaat référence, parce que man waxu Baay moo may firil waxu Baay. Dama la wax ne la Baay moo wax ne fa ja'alani abal basar, man maay Aadama. Baay moo wax ne man maa enu kóllëre bi Yàlla waxoon ne gaaral naa ko asamaan, gaaral ko suuf, gaaral ko doji, attanuñ ko, doomu aadama insaan enu ko. Baay ne man maa ko enu, te bi ma ko enoo ci la ma Yàlla oowee Daawuda. Loolu waxu Baay Ñas la. Loolu moom kenn du ci contesté ne waxu Baay Ñas la, du suma wax. Muy benn. Léegi nag lu tax Baay Ñas ne moom mooy Daawuda, te ñu xamoon Daawuda mu nekk ab yenantu, dégg nga, doon bàyyi Suleymaan, lu tax ñu ne daa Baay mooy Aadama? Loolu nag ci laa lay ñëwal. Te Aadama ñu xam ko mu nekk abul basar. Ñaari point yooyu laa lay wax ne maanaam xilaafa bi ci maqaama bi, xam nga dama la waxoon ne la xilaafa maqaama la boo xam du toxalu, du toxalu, te borom kenn du ko jiitu ci maqaama mi, te kenn du ko donn maqaama mi gannaawam. Léegi ñu tudd Daawuda, problème day am. Buñ tuddee Aadama, problème day am, parce que daa am non. Kon problème Baye Niass bu nee man maay xalifa Yàlla bi, loolu amut, parce que xalifa Yàlla, xalifa bi kenn du ko jiitu ci maqaamam. Te Baye Niass kat Aadama jiitu na ko ci maqaama bi. Baye Niass kat donc Daawuda jiitu na ko ci maqaama bi. Baye Niass Seexu Tijaan jiitu na ko ci maqaama bi. Dégg nga, yenentu jiitu na ko ci maqaama bi. Wax yooyu nag moom la répondre moom Baye.
Da nga nangu, yow da nga nangu ne Baye Niass Adama jiitu na ko ci maqaama bi?
Déedéet, du Adama jiitul kenn, mooy Adama. Baye mooy Adama.
Yow da nga nangu ne Non, may ma.
Fi may waxee man. Xaaral man lay rek.
Non, yaay continuer, foog nga may ma déglu ñu waxtaan.
Acca.
Ñun jànguñ, dañuy waxtaan. Kuy jàng da ngay noppi rek, sëriñ bi tëri, boo paree dem. Ñun dañuy waxtaan li lu tolloog suñ xel ñu laaj la, lu ñu comprendre ne comprendre na.
D'accord.
Léegi maqaama bi laa wax, maqaama bi ngay wax yow. Seexu Tijaan ak yonantu ñoo ci jiitu Baay wala kenn jiituwu ci Baay? Loolu rek laay laajte, nga continuer.
Kenn jiituwu ci Baay.
Continuer, lii rek laa doon laajte.
Ok, léegi su loolu amee, Baye Niass ci boppam bu ñu waxee loolu dafay aaju ñun suñ xam-xam gi. Xam nga, innal qawma yatakallamuuna bi alfaasin laysat ala sawairiha. Donc kon ñun istilaaha bi Baye Niass di waxee, ñi ko xam mooy ñuy dund faydu, parce que ñiy dund faydu ñoom xam nañ, ñoom ñoo xam li ñuy wax xalifa Yàlla. Ñoom ngay dégg ñu ne lii mooy xalifa Yàlla, lii mooy nangam, lii mooy nangam. Coow li lu muy bari bari tey, boo déggoo kenn ku ko oote te nekku taalibe Baay. Kon ñoom xam-xam bi ñuy wax, ñi ko oote ñëpp da nga ci ñëw, xam naa ne da nga ci ñëw, ndax yow sa live bii tey dafa mel ni da ngaa bëgg mu tàng jër, waaye foo baat rek.
Tàng, waaye man dama commencé tiit sa mbir. Est-ce que yow Sang Ndiaye rocciwul dara ci yow, sëñ Habib? Yow gënoon nga tàng nii, mais yow dafa mel ni Yow soo bàyyi Am na lu nga def de.
Non, da nga may dagg, Ahmed. Xam nga dagg bi nga may dagg moo tax du ma mun a leeral.
Non, dama mel ni Sang am na lu mu rocc ci yow parce que da gënoon nga tàng.
Xam nga li may wax. Déedéet, Man kenn mënu ci man dara. Maanaam réew mii ñu ne di Sénégal ak bitim réew ak fu waay manta ne, man xoolal suma loxo yi, xool Ahmed, kenn mënu ci man dara. Loolu na sa xel dal. Man sëriñ laa, man du ma sëriñtu. May ma tuuti rek ma ñëw. Dama ne léegi baatu ismu ak sifatu ak zaatu ñett la yoo xam ne ñun ci suñ istilaahaat dafa leer. Loolu du lu ñuy nattable. Boo demee ci Muhammadul Misri ci Xanaabil bi muy jàngale, dafa wax ne dafa waxtaan ak Muhammadul Hafiz bun Fata, mu ne sëriñam baayam Muhammadul Hafiz dafa waxoon ne moom mën naa firi alquran ci xaala rajulaani, xaala wax ne rajulaani, ñaari góor. Ñaari góor yooyu lim ci jublu moom mooy góor bi nga xam ne moo taxaw ci sifa muy melo ak góor bi nga xam ne moo taxaw ci ismu. Mu ne moom diggante tur ak melo rek mën na ci firi alquran, tur ak melo mu firi ci alquran. Muhammadul Misri yi ne ko kooku dee jàmbaar la, waaye man taalibe Baay Ñas bi mun naa firi alquran ci xaala rajulun, benn góor mën naa ci firi alquran. Góor googu mooy lan? Mooy jëmmu, parce que jëmmu mooy yor melo, melo ci jëmmu lay dellu, tur ci jëmmu lay dellu. Daawuda nag jëm melo ci la taxaw, Aadama taxaw ci tur, Baay Ñas taxaw ci jëmm. Te diggante jëmm ak melo ak tur du loo mën a xaajale. Moo tax su neexee Baay Ñas mu ne la man maay Daawuda, parce que tur Ahmed Cissé, bu ñu nee Ahmed Cissé nga ne man maay Ahmed Cissé, pourtant tur bi yow la. Mais tey Ahmed Cissé mu ngi fii, maa ngi naan Ahmed Cissé fii ma nekk, waaye Ahmed Cissé jëmmam new fi. Ahmed Cissé mooy melo bi. Tey ñi jàkkaarloog yow ñu ngi xool Ahmed Cissé, waaye kenn mënu laa làmbu daj la. Mais su sa jëmm ji taxawoon ci suñ kanam, dañ lay làmbu daj la, gis sa melo, gis sa tur bi. Kon tur bi ak jëmm ji ak melo bi mun nañoo tàqale ko. Mais nag tur wi mun naa wax ne man maay jëmm ji, jëmm ji mun naa wax ne man maay tur wi, melo bi mun naa wax ne man maay jëmm ji, melo bi mun naa wax ne man maay tur bi. Loolu c'est très clair, du lu lëntëm. Benn waaye dafa aji Màkka, bi mu demee waaj demut benn yoon, mu waajaat demut ñaari yoon, ñetteel ba mu waaj dem. Bi mu demee ba ci xabru Yonent bi, daf ne: fii aalatil buhdi ruuhi kuntu ursilu a tuqabbilu l arda anni wa hiya naibati, fa hadihi dawlatul asba'i qad adrat, famdud yaminaka kay uhsi biha safati. Démb sama ruuxu laa doon ebal muy ñëw, tey nag jëmm ji teew na. Soo ñëwee ci suñu xadara bii, hadaratu Cheikh Ibrahima Niass, muy waa kër waajooju ngay tudd, waa kër geneen geneen kër, ñun ñëpp ñoo dëppoo ne tur ak jëmm ak melo ñett yi ñoo fi ne. Ñun ñëpp ko dëppoo. Ñun ñëpp ñoo dëppoo ne masair salaasa amut ñeenteel, masaru sifa.
Sëñ bi, li ngay wax moom Loo ci yokk yàqu ko, leer na nañ.
ismu, masaru saat.
Maanaam li ngay wax, li nga wax nii yow nii dafa leer nañ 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 léegi.
D'accord.
Lan mooy xutbu zamaan ak xalifa Yàlla? Lan mooy xutbu zamaan ak xalifa Yàlla? Dimbale ñu rek mu gàtt, nga wàññi arab yi.
Xutbu samaan, xutbu samaan mooy sangub aw nitam, koo xam ne mbooloo mu dajee kenn jiite leen. Masalan ñu ne président de la République bu Sénégal, kooku Sénégal rek la nekk président. Su ñëwee, su génnee, bu ñëwee Amérique mënul faa nekk président, ndax président sangu benn mbooloo.
If that is the case, lu ci baati zaman bi indi, su doon xutbu mën naa comprendre, mais xutbu zaman nga ne mooy pour Sénégal rek. Kon maanaam Gambie day, comme masalan Gambie day am xutbu zaman.
Yow bi ngay
Xutbu zaman wala dafa war a am xutbu, mu am benn xutbu zaman?
Non, zaman bi, zaman boobu xutbu zaman, xutbu dafay am zaman. Zamaanam bi mooy jamono bi mu nekkee xutbu bi. Yow bi ngay jógee, bi ngay dawee Sénégal, kan moo nekk président Sénégal?
Non, xaaral, dama amu xam-xam di laaj. Maanaam suñ ne xutbu
Waaw, moom laa la dama ne waaw, zaman bi mooy jamono bi mu ko doonee. Macky Sall bi mu nekkee président de la République, est-ce que léegi Macky Sall président de la République?
Baal ma, ma laajte ba tey. Du yow yaay wax ma komp, su ma laajte ngay mën a tontu, man mi xamut ma xam.
D'accord.
Xutbu zamaan benn lay doon ci àddina bi, wala ay xutbu zamaan ñoo am, wala ay xutbooy am mais xutbu zamaan benn lay doon? Baatu zamaan bi moo ma jaaxal.
Ok, juróomi xutbu ñooy am ci jamono bu nekk, juróomi xutbu. Kenn ki nag mooy nekk kilifa gi nga xam ne moo toog ci daayira bi nga xam ne loolu moo tax ñu tuddee ko ne ko xutbul fardu. Mooy kenn ki nga xam ne mbooloo bii ñoom moom, ñoom fañ nekk moom lañ fa représenté. Ndax leer na xutbu zamaan?
Muy xutbu la.
Juróomi xutbu ñooy am. Dafa am lu ñu tuddee xutbu masriq, mooy xutbu boo xam ne xutbu penku la.
Muy benn xutbu.
Am lu ñu tuddee xutbul maxrib, muy xutbu sowu.
Muy ñaari xutbu.
Am lu ñuy tuddee xutbul yamaani, muy xutbub ndeyjoor.
Muy ñetti xutbu.
Am lu ñuy tuddee xutbu zamali, muy xutbub càmmoñ.
Simali.
Muy ñeent.
Muy ñeenti.
Semali, xutbu semali.
Waaw.
Léegi nag am lu ñu tuddee xutbaaniyatul usma, muy xutbul wusta bi, mooy ki nekk ci digg bi, muy cinq.
Muy juróomi xutbu.
Waaw.
Waaye
loolu nag juróom yii bëri nañ, waaye nag kenn ki, mais nag fardu bi moom mooy ki nga xam ne moom moo leen recommandé ñoom ñëpp, kooku kenn la, du ñaar, du ñett.
Maa ngi ñëw. Kon benn xutbu zamaan mooy am.
Waaw.
Ok, kon lu ëpp benn xutbu zamaan mënul am ci benn jamono.
Déedéet.
Ok, ndax yow sa xam-xam bi ngay woote nag xam nga Yàlla, jamono jii may wax ak yow ci waxtu bii, xam nga kan mooy xutbu zamaan wala xamoo?
Waaw.
Kan la?
Cheikh Mahi Niass, xalifa al xalifa wa xutbu samaan fi hada samaan.
Ok, jox ma critère yu xutbu zamaan ci Cheikh Mahi, nga firil ma ko, ma gëm ko mbaa ma weddi ko.
Ok, bi ci njëkk mooy maanaam xutbu samaan mooy ci laa biir gi muy doon, maanaam dafay nekk nit koo xam ne maanaam dafay laa, dafay suufeel boppam. Li Yàlla di wax yonentu: walaw kunta fassan xalisal xalbi, du nekk ku bon xol, xolam dafay oyof, muy benn. Day mun a taawu mbindeef yëpp, muy ñaar. Te doxam guddim ak bëccëg mooy al islah bayna naas, lépp lu mun a defar ci loolu lay nekk, parce que Yàlla daf koo amal pour mu defar. Te itam nit lay koo xam ne fu mu wàcc ñu xam ne wàcc na fa, jarul ñu koy présenté. Tey bu départoon ñëw wàcc Amérique rek, danañ xam ne wàcc na Amérique. Bu départoon fu mu wàcc, du doon koo xam day wàcc ñëw petu ñuy laajte diw, est-ce que diw nangam, diw nangam. Jamono bii ñu nekk may wax ak yow mooy xutbu bi.
Duma ci sori, dama lay may loolu parce que yaa ngi neexal ñeseen yi ak njabootu baay gi, dinañ kontaan ci yow. May naa la loolu. Kon yow nangul naa leen ne Cheikh Mahi Niass mooy xutbu.
Mais waxuma ko pour ñu kontaan ci man nag, damaa wax dëgg.
Non, waaye Ndiaye, sa lay bi oyof na de.
Non, oyoful.
Balaa dugg Amérique day am visa, te est-ce que duñ ko rejeté sax? Est-ce que am na visa Amérique?
Kan la?
Zamaan boo xam ne mooy xutbu bi te mënta dem ci réew yëpp.
Mais waa Waa léegi yenentu bi bëggut a dugg Màkka, ñu récité ko, tee na koo nekk yenentu Yàlla Muhammad.
loolu toog ak président yi. Voilà.
Non, dama la laaj, yenentu bëgg naa dugg Màkka, ñu récité ko.
Non, may naa la loolu fii, du ma fi insister, du la arrangé, may naa la loolu.
Ah ok, jeex na, kon demal feneen, kon ñëwal feneen.
Waaw, loolu laay def léegi.